Muy télé bu leer, di télé bu xéewale. Ñoom seen mbir dara tax koo jóg lu dul liggéeyal Serigne Touba, muy DMA. Kon waa DMA TV ñuy ànd ak yéen. D bi mën nañ jàpp ne direct la, A bi, M bi mën nañ jàpp ne mbégte la, waaye nag ku xool A bi nag xam ne Ahmadul Khadim ca kaw ca kanam rek. Kon yéen lépp lu ngeen jëlut leerul, lépp lu ngeen jàllalewut du jàll, waaye lépp loo xamante ni àndu leen koog nit ñi ci mbirum Serigne Touba bi, nan jàpp ni loolu du mës a ànd ngeen.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Am nañ ci taxawaay yu rëy. Ki ci njëkk di Serigne Aliou Ndiaye mi nga xam ne mooy njëwriñi fédération diwaanul Anwar bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bii di Touba Peycouck. Sëñ Aliou Ndiaye, kon nu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi te ñu tàbbi ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammadin nabil yumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci bis bii nga xam ni waa Touba Peycouck ñoo ko woote. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen tatagal bu baax, di kontaan ci seen ak ñëw. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou. Xam naa dinañ ñëwaat ci yow léegi, waaye nu toog fii ak sëriñ Masseck Diagne mi nga xam ne Baye Fall la bu ràññeeku, waaye ku am taxawaay ci organisation bi nga xam ne moo tax dëkk bi mel, organisation bi nga xam ne moo tax bis bi mel nii tey. Kon sëñ Masseck, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan te ñu dugg kon ci waxtaan wi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi lay ziar seen Omar, di ziar sëñ Ndiaye nga jëriñ ji, di ziar mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp ci fépp ñu ci réseau bi nga xamante ne mooy Maarif ak fépp fu ñuy topp rek di topp bis bi. Di leen ziar bu baax, di ñaan suñu borom dimbalu ñu ba bis bi ñu yàgg koo teewe te yàgg ci làqi ngërëm. Barke maam Cheikh.
Jërëjëf sëñ Masseck. Kon sëñ Alioune, bi may wax sànq damaa wax ni màggal gi tuddutoon ak màggal, sant sëñ Touba la tuddoon. Waaye kon nga dikkal nu ci, waxal nu yëpp taxawaay bi nga xam ne Serigne Saliou Touré mu baax ma amoon na ko ci dëkk bi ba màggal gi ëgsi fii mu ëgsi ba tudd ak màggal tey te jóge ci moom. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dëkk bi moom ñoo ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba bu baax ci kilifa yi ko Yàlla sédde, taxawaay bi ñu ci am. Serigne Saliou Touré, maa ngi fàttaliku keroog bi mu fi ñëw di nu tudde diwaanul Anwaar, dañ ko ne dañ laa bëgg a siyaare si, mu ne wëcc leen ma ma ñëw. Noonu la ko waxee, wëcc leen ma ma ñëw. Waaw, ba mu ñëwee mu ne damaa bëgg suma bala may ñëw nag ngeen boole daayira yëpp. Ñu boole daayira yëpp. Ci la waxtaan ak ñun, ngont am ngont la woon, waxtaan ak ñun, waxtaan ak ñun ba ne ko sëñ bi daayira yëpp a ngi nii, daayira Sikurulaay, daayira xasida la daan gën di wax, daayira kër sëriñ yi yëpp a ngi nii sëriñ bi. Waaw, ci la ne kon tudde naa ko diwaanul Anwaar, ànd leen te liggéey, liggéeyal Sëriñ Touba. Waaw, looloo waral diwaanul Anwaar bi. Waaw, ñuy dox di ko di dox ak moom, di dox ak moom, di ko yëgal cant gi, di ni nga ko waxe, tudd ko nag màggal ak cant lañ ko daan tudde, wala ay sunu jàng yi. Ñenn ñi sax yem ci naan sunu jàng yi, ñi xam naan sunu cant gi. Waaw, moo ne moom moo ne mujj leen ko tuddeek màggal. Waaw, leen wax nag xam naa ne tey jii la leer ci ñun. Xam naa loolu sax neexut a expliqué, waaye ñi amam xel ñëpp xam nañ ne leer na ne moom màggal gi mu ko tudde dañu koo tànnal te réussir na. Waaw, loolu la ñuy sant Serigne Touba. Jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Alioune. Mel na ni bi ko sëriñ bi defee te tudde ko diwaanul Anwaar, am na jóg gu bees bu mbooloo mi jógaat, ndax naka jekk daan nañ def cant gi, daan nañu sant sëñ Touba, daan nañu dundalit ak taalibe ci dëkk bi. Waaye sëñ Saliou Touré, mbooloo mi mbo boole gi mu leen boole, maanaam lan la defaat ci liggéey bi Rawatina ci lii tudd màggal gi tey.
Sant Yàlla bu baax, boole bi mu leen boole ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Xam naa ne niñ koy waxee rek, xëy na sax taxut saxut sax, waaye baatinam tax na lépp sotti. Waaw, taxut sax ñu booloo nan war a booloo, waaye baatinam tax na lépp sotti ci boole gi, ndaxte boole gi moo yokk Pastef bi. Waaye wax dëgg si Yàlla, su booloo ko amoon dëgg dina gën a jëm kanam, waaye nag jëm na kanam, xam nañ ne jëm na kanam, dañ koo xeeb rek. Waaw, jëm na kanam bu baax, boole gi moom baatina ngi si. Waaw, man moom xam naa ne baatina ngi si. Waaw, sant.
Maanaam ndaw ñi nga xam ne daanaka ci suba ba tey ñoo méngoo liggéey bi, lu jëm ci coono yeeg organisation beeg yëkkateeg teg bi. Maanaam yow mi nga xam ne yaa nu xaw a féete mag tuuti, nun sax am na ci ñu bari ñoo leen mag ñun. Maanaam bi ban yëg-yëg nga am ci gone yi nga xam ne ay tuut tànk lañu, waaye safoo teel a dugg ci liggéey bi, ma mel na ni su fekkoon xel dana dal, dinañ wax ne xel dal na ci bu ñu demoon ba mënatuñu, xëy na Yàlla na yeex ñoom ñu mën a wéyal liggéey bi. Loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu moom sant nañ ci Yàlla bu baax, ndaxte léeg-léeg sax ñu bëgg leen koo féetale ne leen liggéey leen ko, ndax suñ xel dal na ci, te xam nañ ne itam am nañ passé bi, te xam nañ ne itam mën nañ koo yore. Ndaw ñooñu itam li ci suñ xel gën a dalee mooy gisuñu ci ndaw loo xamut fi mu loo maanaam loo xam ne nii mi ngi fo wala mu ngi folu. Waaw, ba ci anniversaire bi nga xam ne xëy na Yàlla na toll leen ñuy jàng tubaab ba koy bëgg di def sax, gis naa ku ko ciy def, muy góor muy jigéen, nee naa woo daayira bi. Loolu nag tawfeex la. Waaw, suñu xoolee cosaanoon anniversaire rek la ko tax a jóg, doonu kon daayira bi li ci ëppoon tëggal fecc ak woo lu xaw a xumb. Waaw, lu gën a xumb daayira. Waaw, waaye wax dëgg si Yàlla li naan kuloos bi maa la day fari na ñun amatul mbég mu dul Sëriñ Tuubaa ak xasida yi. Waaw, loolu moom sant naa ci Yàlla bu baax te ñee naa leen ci itam nag. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Alioune. Kon sant bu baax. Keroog maa ngi lay dégg ci benn rajo sax ngay wax ni daanaka mbir mi yegg na ci ba ku ci am aw xew te bëgg te mënta ñàkk xumb sax, daanaka ay tabala nga koy xumbale. Loolu jéego bu rëy la, ndax nun ci dëkk bi lañ cosaanoo, waaye xam nañ ni am nay jamono am na nu mu demee woon. Waaye kon sant nañ baax ci seen taxawaay ak ci teete gi ngeen nu ci teete. Kon sëñ Masseck, mel na ni sëñ bi wax na lu wàllu ndaw ñi wala boog tuut tànk yi ñi nga xam ni ñoo féetewoo liggéey bi ay at a ngi nii, noppal ci mag ñi lool. Yow nag nga bokk ci organisation bi tey Baye Fall, te ma yaakaar ni kër sëñ Touba lu fa jag Baye Fall yaa, ndax dana laaj ay taxawaay yoo xam ni lu ci ëpp ci ñoom lañ koy xaare. Kon soo nu doon ñëwal ci organisation bi ak waajtaay yi rek, loo nuy wax ci bis bi?
Kon alhamdulilah rek, sant bu baax a baax. Comme liggéey bi ni ñu ko xamee rek, liggéey bi suñu maam ñoo ko daan taxawal, mu jaar ci suñu baay ba agsi ci ñun. Kon alhamdulilah la ñuy wax, ndax lii maanaam bu naan lii naan feccub liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya. Kon mag ñi ñooñu tette ba liggéey bi toqatal ñu ci ba mu agsi fii. Kon ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal. Mu mel ni liggéey bi rek ni ñu ko xamee, daanaka niñ koy waxee ci yoonu murit rek, yoonu murit moom ñaari fu mu toll ñaari yow ñoo ko fa yóbbu, muy kartanu xale ak xel mu sellu mag ñi. Kon liggéey bi tamit noonu la demee rek, maanaam xel mu sell mag ñi la tuut tànk di jëmmal ci seen doole ak ci seen xam-xam. Moo waral liggéey bi daanaka li gën a métti lépp maanaam noppal nañ ci mag ñi. Mag ñi moom soññee ak waaw góor rek lañ ci féetewoo. Bu ko defee li gën a taxaw li liggéey bi maanaam li muy yaatu yëpp maanaam ndaw ñi ñoo ko taxawoo. Waaw, comme niñ ko xamee daanaka buñ ko dee wax maanaam juróom-ñaari kuréel la. Kuréel gu nekk sas na la loo xamante ni yow diirub liggéey bi ba muy jeex yow foofu rek nga féete, muy commission yi nga xam ni juróom-ñaari commission la. Bokk na ci ñi taxaw, ñi nekk ci waañ wi, ñi féete ci baas bi, maanaam ñi féete ci café gi, ak ñi nga xamante ni ñooy seeral ndox yeeg yemi àndal di ko jox gan ñi, ak ñi nga xamante ni ñooy waa multimédia nga xamante ni ñooy ñoom ñoo taxaw liggéey bi nga xamante ni dañ koy yaatal ba ñëpp di ci jot. Waaw, noonu daal lañ ko taxawee. Ku nekk daal fu nga féete mel na ne ak mat la, te moom fas yéene woy fasoo yéene maanaam mu laale suuf ci sa wet. Waaw.
Jërëjëf sëñ Masseck. Mu mel ni fii ci pénc mi la ñu xamee ni fii la daa mas, fii la mas di amee. Xam naa yow maa la xaw a mag tuuti.
Waaye man fekk naa fii ñu samp ay xer, teg ay maanaam ay sàkket ci kaw wala ñax ngir defe ko lii. Nga xam ne lii tant bii ñu jàkkaarlool tey, loola la woon. Ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu noonu lañ ko doon defee, di gas ay xer, di def ay jën ngir mën a téye lu suturaal barab bi ngir ñu kii. Ñooñu nag ñu ci bare bari nekkatuñ fi. Yow en tant que koo xam ni tout tànk nga te sëtoo ci ñooña, ndax maa ngi wax ne suñu maam Mor Diagne yow mooy sa maam, moom mii suñu maam Ousmane Ndiaye Noreyni, ñoom ay mag lañ ñoo xam ne maanaam ñoo taxaw woon liggéey bi ba mu ëgsi fii, ak ñeneen ñoo xam ne bu ma ko doon lim tey du jeex. Ñooñu boo leen di fàttaliku tey, lan nga yëg yow maanaam en tant que ndaw luy taxawee loo xam ne ñoom ñoo ko doon taxawee?
Maam bu ma dee xool maam ñi ñu génération rek, maam ay kéemtaan nga ci gis, ndax da ngay seet maam ku nekk bu ñu lay wax sa maam wala jaloore jam jaan def, boo koy xool daanaka ci sët yi nga koy xool. Waaw, bu ñu nee la ku mel ni Baye Daouda Sow, léegi da ngay xool ci sëtam gis sët bu pëseef boo xamante ni buñ la daan wax Baye Daouda te gisoo ko, maanaam kooku day taxaw taxawaay boobu nga xamante ni da ci day maase ba ci mag ñëpp rek, noonu lay demee. Nga xamante ni la woon démb rek boo seetloo mooy léegi. Waaw, nga xam ne liggéey bi maanaam ñoom taxaw nañ ci taxawaay bu dëgër boo xamante ni maanaam baatin daal da ciy feeñ bu baax a baax a baax. Waaw, baatin bu wér da ciy feeñ. Waaw.
Jërëjëf sëñ Alioune. Kon sànq yaa ngi wax diwaanu Anwar ni ko sëriñ bi tuddee ba taxawal mbooloo mi ba boole leen. Maanaam wax nga ni xëy na dese nañoo booloo sax, waaye soo doon woote ngir nu gën a booloo mbooloo mi, loo leen di baaxee ci ñu gën a takkatoo, gën a ànd ngir li nu sëñ Saliou Touré bëggaloon ci sëñ Touba ñu mën koo amee na mu ko bëggee woon?
Xam naa loolu de moom ni ko sëriñ bi waxee rek lan koy delloo, ndaxte ñun mënuñoo génn sëñ bi, kon mënuñoo wuti feneen ay wax lu dul ay waxam. Te xam naa ne suñuy wax ak murid yi toujours amuñu sunu, ñun amuñu kàddu, sëñ bee am kàddu. Waaw, léegi kon nam ko waxee rek, ndaxte moom de nee na moo murid yi nan booloo, bu nu xëccoo, bu nu werante, bu nu bañante. Loolu dama la ciy tegtal benn bayit boo xam ne nii dégg naa ñu koy firee neneen neneen nu nekk ñu koy firee, waaye ci sëñ Saliou, sëñ Moustapha Saliou mii bi mu wàccee liggéey ci laa ko dégg ci TikTok bi mu firi ko firi boo xam ne nii moom man dafa dugg ci sama yaram, ndaxte mooy bayit bi Serigne Touba di wax naan képp ko aji ci man mucc na ci sawara. Sëñ Saliou, sëñ Moustapha Saliou ba mu koy firi dane du sawaraw àllaaxira de, sawaraw àdduna la. Sawaraw àdduna la, laaj leen ma lan la, mooy sawaraw bañante, mooy sawaraw bañante. Nga xam ne murid yi kon dañoo war a bëggante bëggante koo xam ne nii noonee ko Sëñ Tuubaa defee, maanaam du doon mbëggante ngistal, maanaam du bëgg doon mbëggante ngistal. Mooy tey jii mën naa am ci tànt bi may ngistal, nga ne ma sa mbubb mi laa bëgg, ma egg kër ga rek yow yónnee la ko, mën naa am ngistal la te waral na koo jox sax bu yàgg. Waaw, mën naa am itam nga toog ci siège boo xam ne nii dama naan lu tax mu toog ca, déedéet, dama naan fi mu toog yi mérito na ko, ndaxte mi ngi cey def kem kàttanam ñëw jàppale ko ci. Kon loolu lañ war a def, jàppalante te bëggante te Yàlla tax, te mucc ci sawara woowu sëñ Moustapha Saliou wax. Man de ni mu ko firee dugg na ma, te xam nga ne sëtub Sëriñ Touba la, kon xam naa ne moom rek moom la ko sëriñ sëñ bi di déy na ko. Waaw, loolu daal moom.
Jërëjëf sëñ Alioune. Kon mu mel ni wajal xulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaaxudin wala tanafuri. Loolu kon ne ko sëñ Moustapha Saliou tënkee, sawaraw bañante la. Kon àjjana moom ni ñu ko waxee sax, yéen ay waa alxuraan ngeen, mel na ni foofa ñeetaan du fa am, bañante du fa am, soxorante du fa am, ndax ña bokk rek ñooy nekk, ña la féete kaw doo leen gis. Kon bañeel ak yooyu ak ñeetaan ak yooyu dana fa du fa am. Loolu nag Sëñ Abdou Lahat waxoon na ni àdduna du jag, loolu am na, waaye ku am nangam am nangam am nangam sa àdduna jag na. Waaye texeeg àdduna ak alaxira moom yaakaar naa ni mooy ajjana ci àdduna, ajjana ca alaxira, mooy dund gu teey koo xam ne gi doo yéene kenn lu bon, doo yéene kenn lu ñaaw, lu nit am nga yéene ko ko tey dimbalee. Loolu it defe naa moom la Sëñ Saliou Touré secret boobu, yaakaar naa la Sëñ Saliou Touré woo mbooloo mi, moom la def ci ñoom itam, ba ku ci nekkut sax boo ca xasee dugg rek amaana loolu dina la dugg ba boo ca dugg nekkuloo nit nga jéem caa góorgóorlu. Kon sëñ Masseck, yow ñi nga xam ne ñoo lay teewlu te xaw a tolloog yow ay at, Loo leen di wax ci booloo liggéeyal Sëñ Tuubaa, maanaam ak Cheikh Ibra, loolu ban njariñ la am? Ak it surtout fii ñu toll ci jamono ji nga xam ne lii fi réew li nit ñi ak di leen fàbbi bari na, waaye yéen ngeen way deng ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, lu tax loolu ak boo ci doon woo nit ñi, loo leen ciy wax?
Waaw, maam njariñ la lu yaatu loo xam ne moom kenn xamul nu mu toll. Kon ñu ngi ciy woowaat mbokki taalibe yeeg mbokki yëpp pour ñu gën a faste, maam gën a booloo soobu waat ci liggéey bi, te xam ne liggéey bi moom bëgg njariñ dong la. Waaw, ak ndimbal dong la. Sëñ bi moom woowuñu di ñu liggéeyloo ngir am ci dara, waaye liggéey gi ñu koy liggéeyal ñun la bëgg a dimbali, bëgg ñoo jariñ, maanaam aw lay la rek ngir bëgg ñoo dimbali. Kon ñu ngi ciy soññiwaat ñëpp ci gën a farluwaat bu baax ci liggéey bi, ndax liggéey bi du danga fee nekk rek mën koo taxawee, mën nga fee bañ a nekk sax te gën a jàmbaare ñi fi nekk. Ndax fi mu ne nii boo seetee mën ngaa nekk bitim réew sax te ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi nga mën leen ci liggéey bi, te loolu li koy waral maanaam mooy sa jëf ak sa yéene. Waaw, ndax liggéey bi doole dong du ko def, maanaam kàttan naam dina ci taxawal lu bëri, waaye li ci ëpp maanaam am koom la, te koom moom foo nekk ci àdduna mën nga koo fexe mu jeges. Kon ñu ngi soññuwaat mbokki taalibe yi nga xamante ni sañ nañ leen a laay biir sax laa wax, ndax sañu ma leen a soññ. Waaw, di leen gën a ñaax ci gën a farluwaat ci liggéey bi, te xam ni liggéey bi kat daa dox ba agsi ci suñu loxo, kon waruñoo sàggan ba ñu koy det ba duñ ko teg ci yeneen loxo. Kon war nañoo fexe sàmm ko ba teg ko ci yeneen loxo yoo xamante ni nii ñoom it dañuy tàmbale foofu jëm ca kanam. Waaw, konaa di yemale waat foofu kàddu yi ba ci kanam.
Jërëjëf sëñ Masseck, nu ngi lay sant bu baax a baax ci jotaay bi. Sëñ Alioune, nu ngi leen di sant bu baax a baax te ñaan suñ boroom mu gën leen a kàttanal bu baax te ngeen yàgg suñ kanam te yàgg noo digal te bu ngeen nu seen fu ngeen nu teree. Di ñaan it mboolem koo xam ne kii teew nga ci bis bi, suñ boroom faj sa aajo te nu fekk ko at yu baree bari yoo xam ni day ànd ak tal ak man ak kàttan gu wér goo xam ne dinañ mën a wéyal di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci anam gii. Ndax lii damay wax ni fàggu téef la, ndax kenn ci ñun mënulu ko sa bopp. Waaw, boo ne woon damay taxawal sama bisu bopp, am na ñu ko defoon, waaye bis bi day dox ba yàgg kenn xamatu ca dara. Waaye bis bu ñu taxawal Sëñ Tuubaa moom te mu wér, ndax ku toll ni Sëñ Saliou Touré ñëw na fi ba tàyyi sànq rek, maa ngi fàttaliku ni am na at moo xam ne dafa ñëw ngir cérémonie bii ñuy def, waaye daanaka fekku fi kenn, mu delluwaat dox yitteem ba noppi ñëwaat ci mbooloo mi. Waaw, nga xam ni keroog ñu bari kersawu nañ. Kon yittewoo gum yittewoo mbir mi ak dëkk bi ak waa dëkk bi, yaakaar naa moo tax. Kon war nañoo sant Yàlla bu baax. Nu ngi sant bu baax. Xam naa ne ci kanam danañ indiwaat beneen plateau bu nu jullee timis ba noppi ngir wéyal waxtaan bi. Nu ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi, ndax liggéey bi bari na ci yéen, waaye lii it dafa bokk ci liggéey bi. Kon nuy sant bu baax a baax di gërëm yéen ñi doon teewlu. Nu ngi leen di sant di leen ñaanal xéewal. Asalaamaaleykum, kon ba ci kanam incha Allah.